Alors nu xool fu wànnent di mujjee gëtam ci li nga xam ni moom moo xew fële ci Pikine, mu nekk lu ñaaw. Nu leen nuy masawu encore ñi nga xam ne nag ñoo di famille bi, di leen jaale. Docteur, fan yi la ci ginnaaw assisté woon nañu lii di libération des détenus politiques. Nga am benn rôle bu important boo doon joué. Képp ku nu libéré, ubbil nga ko sa buntu, nu ñëw nga defal leen li nga xam ne nag moom moo di consultation. Ginnaaw loolu, lan la mën a tënk ci li nga xam nag moo di consultation yi fi jotoon am?
Tënk non, mais li tax ñu def ko d'abord, c'est que dañu ànd gis benn injustice boo xamee ne xale yi dañu toll foo xam ne dañ leen gëtën, xaw ma gëtën la ñuy wax, xaw ma nu ñu koy waxee de. Ah, gëtën la dans toute ton existence, muy sa bopp, muy sa xel, muy yëpp. Parce que ñooñu xale yooyu dañu yaakaar ne que sax dañu yàqu quoi. Foofu nag laa ne solidarité sénégalaise, solidarité nationale bi moo ñu tàllal leen loxo. Obligation tàllal leen loxo pour wax leen ne ñëw leen ci ñun ngeen bokk. Ah, ñun bañuñ leen. Bi peut-être man maa ci gën a fës rek, mais li ñuy def nii defuñ ko ñun kenn. Parce que man médecine bi rek laay def, mais am na ay psychiatre, am na ay dermatologue, am na ay kii, ñëpp a ci jóg. Te gis naa sax benn association bu def des demandes de fonds pour wutal leen liggéey. Donc ouais, c'est une demande sociale et une demande nationale. Hein? Plus de 300 personnes ñu tëjaloon de leen ci boo xam ne ñëpp xam nañu ne injustice la. Hein? D'ailleurs ñu defal leen benn amnistie aussi nationale boo xam ne dañ leen libéré ñëpp. Man sax ci la, ah, est-ce que yëg nga ne ci amnistie bi?
Si nga bokk.
Amnistie bi bàyyi na ma, dama tey vendredi dama waroon dem pointé ji. Ah, léegi laa leen téléphoné, ñu ne ma yow am nga chance, bokkatuloo ci, jaratul ngay pointé.
Mooy liberté provisoire ba.
Donc c'était une folie. Ah, dafa am benn folie nationale boo xam ne bàyyiwul kenn. Ah, lu bàyyiwul kenn nag, bu pour ñu faj ko, il fallait que ñëpp jóg ci. Ñëpp jóg ci. Maa ngi féliciter tous les médecins vraiment. Li ñu def fii, ñun dañuy gis côté bi ñuy gis, am na loo xam ne duñ ko def, ñu bind ci këyit. Ah, heureusement Pastef est très organisé. Man na am nañu ministère de la santé déjà, ñoom ñu dem xool fii spécialiste bi nekk, ñu yóbbu ko fa. Spécialiste yooyu tamit ñu bari ubbi nañu seen cabinet, ne am na lu ci mën a nekk gratuit, ñu ngi koy def gratuitement. D'accord, Pastef tamit loolu laa la wax. Même kuy tabax juma, kuy tabax juma dañ la war a fay wala duñ la fay? Ah, lii gën a am valeur ci africain wala sénégalais wala jullit mooy juma. Mais même juma sax dañu ne kii la koy defaral, il faut nga fay ko boo bëggee am ci barke. Ah, ñun tamit li ñuy def nii avec Pastef, Pastef seetaanuñu. Xam na ne am na fu ñu mën a yem, xam na ne am na fu ñuy jàppale. Ah voilà, rajo bu ñu ne rajo de poumon gratuit, mu am rajo de genou wala mu am opération, Pastef day dem uti xaalis nañu def leen lii. Donc moo tax ma ne leen vraiment projet bi, ah, ma ne ni ma ko gisee, bu fekkee noonu la demee, Yàlla dina may ndam Sénégal.
Allahumma amiin.
D'accord. Donc libéré yooyu nag mooy loolu. Léegi tamit man wala à part li ma la wax tamit, à partir d'une expérience, mooy ban leçon lañ ciy tiré. Ah, ñëpp xam gis nañ leen ñun côté médical. Gis nañu côté problème hygiène bi. Ah, dankaloo bi moom moo andi seen feebar yi ñuy faj fii yëpp. Diomaye jaar na fa. Def naa Sonko jaar na fa.
Jaar na fi.
La moitié des politiciens de Pastef jaar nañ fa. Donc defe naa prison yi, ça doit être même partie des priorités. Nañ ko yaatal au moins. Xam ne kii def lu bon, waruñ ko rey, waruñ ko gàllankoor. Dañ ko war a au contraire yëkkati mu delluwaat ci nit ñi. Nit nag, pour nga delluwaat ci nit ñi, il faut nga nekk nga def ko dans des bonnes conditions.
Très important.
Ah, koo xam ne peut-être yaa ngi rey parce que rey bi tamit ñëpp duñ ko tey de. Am na des fois sa bopp fu muy toll. Am na côté métabolique bi ngay wax, xam nga métabolique bi nga doon wax tànk. Si métabolique dafa am suukar bu monté sa yaram rek, mën na la defal loo xam ne xamuloo ko. Ah, am na yeneen produits yu nekk ci yaramu nit tamit boo xam ne ay maladies aussi yoo xam ne mën nañ la def looloo xam ne waroo ko def. So moo tax ñu ne ko rey, waruñ la rey tout de suite, nañu xaar ñu juger, déglu la, dafay expertise ba xam lan moo la jot. Ñi ñuy condamné tamit, defe naa loolu la. Ah, il faut ñu xool xam, mais ñu xam ne surtout nit bu nekkee nit waroo ko réduire mu nekk mala pour mu nekkaat nit. Parce que ku def dara lu bon ba ñu la emprisonné, c'est pour nga nekkaat nit. Nga xam lan mooy loi, nga respecter sa moroomu nit. Ah, nga bañ a këf yëfu jàmbur, nga bañ a dóor yëfu jàmbur, nga dem bañ a xaw ma lan violé nuñ koy woowee sax ci wolof. Ah voilà.
Bañ a siif.
Ay siif, voilà. Yooyu yëpp nga xamaa code de la vie, parce que ñooy code de la vie moo leen manqué. Am na ñuy judd amuñu yaay, am na ñuy judd amuñu baay. Am na ñuy judd nekk ci àll bi. Ah, ñooñu xam nga éducation boobu bu ñu ko amulee, duñu mën a nekk it. Mais demal ci benn lycée, nga jël lycée bi, boo amee 1000 personnes, est-ce que ñaati criminel ñoo ci am? Est-ce que loolu jàng ngeen? Ku jàng, Yàlla may la dimbali nga am éducation, c'est rare nga doon criminel.
Xale yi bi nga leen xoolee, est-ce que am na feebar yoo gis ñoom wala?
Non, feebar yi mooy surtout, nee naa la, feebar hygiène yi mooy feebaru peau yi. Bon, waxuma la feebaru xel, mais seen xel quand même.
Vraiment nga nekk xale nii di dox sa soxla. Ah, di xeex loo xam ne valeur boo xam ne dañ ko jox. La liberté, le combat pour la liberté. Ñu tëj la ci, dóor la ci. Nga dégg ne torture amul Sénégal, nga gis ñu torturer la. Mais kooku, est-ce que xam ngeen problème yi mooy am?
Maanaam doo nekk quoi.
Day am problème de valeur. Valeur yi ñu ko inculqué woon yëpp, ba li ma lay wax, bu fekkoon ne sax dafa am éducation, jàngoon, tu vois, yooyu yëpp day il se pose des questions. Lu tax ñu jàngal ma lii yëpp, ne ma li nga war a def, ah, tu ne tueras point, boo xam ne nekk na ci religion yëpp, ci société yëpp. Ah, nga gis ñu di ko def. Xam nga ñooñu, c'est une remise en question très profonde. Ñooñu, pour ñu delluwaat nit, vraiment il faut ñu soutenir leen. Ah, ñu xam ne am na ñeneen ñoo xam ne bonuñu ñu, parce que ñoom dañuy dem ba defe ne addina bi yëpp moo bon. Ah, ku deful dara lu bon, ñu jël la tëj la. Da ngay dem ba defe ne nga ne système bi yëpp dafa bon. Ñooñu ñooy génn dëkk war a nekk nag des vrais terroristes. Ah, parce que bi ñu doon wax ne day accusé de terroristes, c'est ñoom ñoo doon defar ay terroristes, parce que ñii ñoo war a nekk ay terroristes suba. Ah, parce que jóg nii ba valeur yi nga amoon yëpp, ñu jàngal ko yëpp, nga gis kii la war a jiite di ko def.
Vraiment.
Questionnement bu rëy la.
Doy na waar trop.
Questionnement bu rëy la.
Merci beaucoup, docteur, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte.
Félicitations encore à tous les Sénégalais. Parce que jàmm ji ñu am, du kenn moo ko def. Du Sonko moo ko def. Sénégalais yi ñoo jóg. Ah, kii mooy dernier jugement bi. Xam nga ñu ngi doon defar ay tribunal à gauche, à droite. Mais bu carte bi
moo gën a wóor.
Bi jugement bi yëpp, jugement bi leer na. Ah, te dina may nit ñi am tànk ñoo xam ban tànk la ñuy doxee. Parce que dafa demoon boo doo xam ndax tànk gauche, tànk droit ngay dox. Ci population nag, bu ñëpp doxoon deewul même tànk, fu bon lañ jëmoon.
Merci beaucoup, docteur, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, waxtaan bi am na solo, jërëjëf. Di jaajëfal bu baax a baax mbokku internet 313 digital ak fépp waay mën a toog di ñu teewlu. Gis ngeen waxtaan bi ñu amaloon ak kii di docteur Niang, macha Allah, mu répondre suñu question, ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax. Jaajëfal Cheikh Mbacké mi nekkoon ci caméra bi, lañ jox dig daje ci kanam tuuti nag. Noonu wéy leen di suivre 313 digital, jërë ngeen jëf.